أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، نحييكم أزكى تحية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ni topp ci sunu jataayu daara ci sunu seen bi di ZK TV, di ñaan Yàlla jàmmi Yàlla ak xéewal ak barkeem wàcc ci mbooleem àdduna bi. Mu mel nii ñu ngi woon ci tuub tey sunu ñetteelu jataay. Yow mi may topp, ñoo ngi ko tuddee tawbatun nasuuxa, tuub gu wér. Ndax loo gis dafay laaj ixlaas, dafay laaj sellal. Ndax bari na ku naan tuub naa fekk tuubul. Kon Yàlla subhaanahu wa taala bi ñu digalee tuub, daf ñu wax naka la ñuy tuube. Bu demee ci Alquran, Yàlla subhaanahu wa taala daf ñu koy jàngal: yaa ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudxil lakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Muy aaye bu ba jara bàyyi xel ni Yàlla waxe foofu. Yàlla saa yu wootee jullit bi, yow sama mbokk, xamal ni ñaara tax foo digg yaa ayuha alladina amanu, mooy yiwu bëri wu Yàlla bëgg nga njëkk ca, yow jullit bi, wala musiba bu rëy a rëy bu Yàlla bëgg nga mucc ca. Moo tax mu la cay woo. Benn mun la dawal nga wuyu ji woote Yàlla fekk fa mbaax, benn mun la dawal bàyyi lu neexul Yàlla ngir nga mucc. Moo tax Yàlla dafay tagg jaam ñi ko gëm, ñi wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, jeex tàkk ci Yàlla. Yàlla nee na bëgg naa ci yéen, waaye tuubu ilallahi, tuub leen ngeen jëm ci Yàlla. Ñu ni ko Yàlla gantu muy tawbatan nasuha, tuub bu sell. Gis nga baatu nasuha ma ngi ci nasaxa, dañ koo tëgg mubaalaga. Wax ji dafay gën a jot tuub gu sell sell sell. Ñu ni tuub gu sell, pour nga dégg ko, ñu ni ma ngi mel ni nga jéggi benn xal, ni ngay tëbe, ñun la waa jéggiwaat ko, ndax di nga ko jéggiwaat? Mu ñu doo ko mos a jéggiwaat. Ñu ni tuub gu sell noonu lay mel, doo delluwaat ci bàkkaar bi nga defoon ba taxoon nga jéggalu ca, ndax bañ a nuur ci bàkkaar. Ñu ne ma ngi mel ni nga dem ca nag ba ratt soow ma, bi nga rattee soow ba noppi, ñun la waaye jëlal soow mi delloowaat ko ci wenn nag bi, ndax di nga ko mën a dellooti? Déedéet. Nee na tuub dëgg su wéree noonu lay mel. Moo tax Yàlla ne bu leen ko defee, man Yàlla dama leen di jéggal seeni bàkkaar. Kon benn ngoog ci tuub mu Yàlla nee dama lay baal say ñaawteef, man Yàlla dama koy dindi, effacé ko, ma dugal la àjjana bu tuub ga sellee nag, àjjana joo xam ni am na ay dex ca suuf ma ngi fay daw. Nee na yaa ngi koy amee ci tuub gu sell, tawba an nasuux. Moo tax ñu ni kon dañuy bëgg nit ki bàyyi tuub tey, suba mu demaat ci bàkkaar, tuub tey, suba mu demaat ci bàkkaar. Su boobaa loola nekkul tawba an nasuuxa, nekkul tuub koo xam ni dafa wér. Mu ni kon nanga ci bàyyi xel bu baax, bu Yàlla ne bu leen tuubee tuub bu sell la Yàlla wax ma baal leen. Kon bàyyi ci xel en condition nasuuxan, tuub bu sell sell la wax. Kon nanga ci bàyyi xel ginnaaw bi nga xamee ne nga man day banaa la ma daan def, bis ni ki tey bu ca delluwaat, bu dara tax ba nga dellooti ca ak lu la waaye man di jox. Ndax boo tuubee da ngay jige Yàlla, da ngay wéttalikoo sa borom subhaanahu wa taala, te Yàlla dafay kontaan ci yow boo tuubee. Comme ni benn sàmm ànde ak gileemam wala benn tukkikat Def ci lekkam, def ci naanam, tëdd ci toota garab di serlu. Far Yàlla giléem nga daw rëcc ko. Mu wër ba sonn gisu ko, ñëwaat tëdd yi nelaw. Mu jikk ba si yàgg rek gis giléem gi ci kanamam, mu indaale lekk ga, indaale ndox ma. Xam nga da ngay kontaan lool. Yàlla nee na maa lay gën a kontaan lool boo defee bàkkaar ñëwaat ci man. Moo tax Yàlla di wax ni eey si sama jaam ñi, sourate Zumar ay 58, eey yéen sama jaam ñi, bu leen découragé wu, bu leen xaddi nu mu duma baaxati de, bu def lu bon mukk ba yaakaar ni yow mënatoo baax, ba yaakaar ni yow sawara nga jëm. Déedéet, Yàlla nee na la mayaat naa la sens, ñëwaatal. Qaala taala: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuban jamian, innahu huwa algafuru rahim. Waaw, Yàlla dafa wax ni, wax leen ni lam njëkk a wax sax muy qul yaa ibadi alladi asrafu ala anfusihim. Xul, waxal yow yonent bi, yaa ibadi alladina, sama jaam ñi nga xam ni asrafu ala anfusihim, laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, innahu huwa algafuru rahim. Aay bi rek doyoon na xam ne Yàlla baax. Waxal sama jaam ñi yaakaar ni mënatunoo baax, jàpp na ni ñoom mënatunoo baax ci àdduna ngir ak mbon, ndax benn waaye ngi nii dafa rey lu mat 99 nit, kenn ko manqué 100. Mu dem ci benn borom xam-xam ni ko: man day damay laaj ndax su ma tuubee ndax Yàlla na ma baal. Borom xam-xam bi ni ko: ku rey benn bakkan donc sawara nga jëm. Waaye jël jaas ji rey sëriñ ba, ni kon comme que sawar laa jëm, naa la rey mu nekk 100. Ndeysaan, mu dem ba jàgg xel mi nekkaat ci tuub. Moo tax gis nga nit ki waxtu loo def def ñaawteef na sa xel dellu ci Yàlla. Muy naa demaat wëriwaat beneen xam-xam. Muy wër di wër ba gis beneen borom xam-xam, mu ni ko: dama lay laaj ndax ku rey 100 nit ndax dina dem sawara wala bu tuubee Yàlla la ko baal wala déet? Mu ni ko: waaw, boo jéggaloo Yàlla baal la ko. Aaya bii la ko teg, ndax Yàlla moo ni wax leen sama jaam ñi xaaj yaakaar ni man Yàlla duma leen jéggal, bu ñëwee ma jéggal leen, donte bàkkaar yi daa mel ni duusi géej ndax bëri. Waa ji sëriñ bi ni ko: da ngay jóge ci dëkk bi nga xam ni fa nga defee bàkkaar dem ci beneen dëkk bi, maana mu jógee Dakar jëm Thiès. Mu ni ko: da ngay dem Thiès nga tuube foofu. Mu solee daal lam pour wuti Thiès pour tuub. Bi mu génnee, bi maanaa génn na jam ñaajo ci pour nga dégg, far Yàlla jël bakkanam. Dama lay misaal, bi Yàlla jëlee bakkanam, ñaari malaaka yi ñëw, malaaka yërmande ak malaaka mi yor wàllu mbugal. Kii ni àjjana la jëm, kii ni sawara la jëm. Kii daal ni ko musa def lu baax, kii daal ni ko ankay, ndax yéene ju baax la doon defi, far Yàlla rey ko. Moo tax yéene rafet. Gis nga ko, yéene na sol dàllam jógee Dakar jëm Thiès pour jéggalu ji Yàlla subhanahu wa taala, ndax dëkk ba musu fa def ak mooy Yàlla. Ñu ni waa léegi na nat diggante bi. Boo demee ci Riyaadu Saalihiin di nga fekk xisa bi. Benn malaaka ñëw yor melaw nit nii leen da ngay natt distance bi diggante Dakar ak Thiès, fan la gën a jige, ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak bëgg gi mu bëgg jaam bi. Ndeysaan, bi ñu ko nattee, waaye ji gën a jige Kees, ñu ni kon àjjana la jëm, ndax innamal a'malu binniyaat, yéene jëm yéene woon moo tax ñu faye ko loola. Yàlla ni hey, kon waxal sama jaam ñi bu nu xaddi de, bu nu décroché wu. Yow ndaw bi bu yaakaar mootoo baax, yow nit ki ci loo mën a nekk ak lu mu mën a doon, ba yaakaar lii mënatu la baaxaat, ba ñëpp naan la accam, bis boo jéggaloo Yàlla rawaat ñëpp. Moo tax nga seen nit léeg-léegi mu jàdd yoon, nga naan ah kii de, mu xëy xëy rek baax, mu jaaxal la, ndax lan? Dafa bàyyi loola ñëwaat dellu ci Yàlla, Yàlla tappal koy garat. Yàlla bis boo dellu ci moom mu téye la. Mu ni kon ma ngi ñu jàngal nit ki lu mën a nekk ci ay caaxaan na ñëw, waaye nag bu nga ko jàpp ni ah saa yi ma jéggaloo Yàlla baal ma rek, boo neexee demaat. Déedéet, na ko bàyyi nag te bu mu ca dellooti. Bu ko defee Yàlla mi kontaan naa ci yow, ndax lan? Bàyyi nga la nga nekkoon, ñëwaat nga ci man. Ndax kon innahu moom Yàlla huwa al ghafuur, gis nga baatu ghafuur moom jéggalaa ko ne, waaye ar rahim yërmande la. Baa xam ngeen ni yéen mbokk yi, yërmande Yàlla buñ ko doon natt ma ngi mel ni géej. Gis nga puso bi Yàlla bi ñu sëpp ci biir géej gi, mu yëkkati ko muy toq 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 yu ndaw yooyu, jàppal ni mooy xéewal gi Yàlla jox doomu aadama yi. Li Yàlla desal yépp ci ay xéewal mooy géej gi. Kon yërmandeem du jeex, Ak ñeewantam du jeex ci moom jaam bi, ndax mooy al latif, mooy al rahim, mooy al ghafuur, mooy al ghafaar, jéggalaa koñ moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu ni kon maay yërmande, maay jéggalaa kon mboolem bàkkaar yi, xanaa bokkaale rek la dul nungoo baale. Mu ni kon bokk na ci li nga xam ni mooy tuub gu sell. Moo tax ñu laaj ko benn borom xam-xam ku ñu Alxasan, ni ko ani tawbatu nasuha, lan mooy tuub gu sell? Fa qaala hiya annadamu bil qalbi wa istigfaaru bil lisaani wa tarku bil jawaarixi wa idmaari an laa yacuuda ilayhi. Ndeysaan, mu ni ñeent, gudd mu gàtt, ñeent rek mooy tuub gu sell. Ñu ni ko lan la? Mu ni ko nga rëcc sa xol, wax astaghfirullah ci sa làmmiñ wi, bàyyi sa cër yépp lan daan def ci lu ñaaw, ñuy def lu baax, nga fas ni man kat duma dellooti ci lu ñaaw. Nee na lii mooy tuub gu sell, yow sama mbokk jullit. Ñu ni bokk na ci tuub gu sell, nee na mutaabaatun bi amali saaliha. Nit ki naka la nga xamee ni kii tuubam sell na? Su bàyyee la daan def, foo ko fekk day wuti mbaax, foo ko fekk day mbaax, wax baax baa muy jëf mbaax. Bi maanaa bu daan sàcc da koy bàyyi, bi maanaa bu daan jaay lu xaraam daf koy bàyyi, bi maanaa bu daan mooy Yàlla daf koy bàyyi. Mu ni su boobaa tuub ga sell na, day sax ci biir xolam mu wuti Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni su boobaa rek boo gisee nit rek mu wuti Yàlla subhanahu wa taala, xamal ni tuubam sell na, bàyyi lépp loo xam ni nii ay caaxaan la. Moo tax Muaas bokkoon na ci ndénkaaneem ya, ñu ne ko atbii sayyi'ati xasana tamhuha. Gis nga ginnaaw lu ñaaw toftal ca lu baax, mu effacé la lu bon la nga defoon. Ki xas gor ba, ki monte vidéo jàmbur Yàlla def ca lu ñaaw la pour wut ca xaalis la, bis ni ki tey mu ni Yàlla bàyyi naa ko. Mu ni boo ko defee, nee na yow sa tuub wér na. Ñu ni ñaareel bokk na ca ci tuub bu sell nu koy xamee, ñu ni al musaaraatu fil xayraati, da ngay njëkkante jëm ci baax, te yaa ne fastabiqul xayraati. Waaye fi jamono toll, yéen mbokk yi, da ngay yëg ni dañuy njëkkante ci taaru àdduna rek. La góor ga waxoon ni laqina zamanan laa yubaaluuna safwatan wa ma hammuhum ila tiwaalul binaayi. Waaw, mu ni kat tombe na jamono joo xam ni jamono yi njëkkante lu ñaaw rek la, ay rafet rafet lan topp ba xooluñu lu baax, jéemuñu njëkkante baax. Waaye Yàlla nee na fastabixul xayraati. Bàyyi nga ni mbaax rek moo jara njëkkante, mbaax rek moo jara roy, mbaax moo jara xëccoo, moo jara bokk, fexe ba bokk ca kursu ba jëm ja gaa yu baax ya. Mu ni ki tuub tuub ga sell dafay njëkkantoo def al amalu saalix. Waaw, dafay fexe tàbbal ci biir xolam tawba saaliha, defar ci biir ay cëram al islaax. Mu ni ñetteel ba bokk na ci ki nga xam ne tuub ga daa sell, mu ni xalaawatu taati fil xalbi, bëgg Yàlla subhaanahu wa taala dafay tàbbi ca xol ba, xol ba day féex, xol ba day ubbeeku, ñu xam ni kii tuub ga sell na. Bis bu déggatee lu ñaaw rek dafay daw, daf koy maytu, xol ba dafay mujj, cër ya nekk Yàlla, bët ya nekk Yàlla, tànk ya nekk Yàlla, dox ba nekk Yàlla, xool ba nekk Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ni lii mooy tuub goo xam ni dafa sell. Mu ni bokk na ci tuub gu sell lekk lu lew. Ki daan lekk lu xaraam bu tuubee dafa war a lekk lu lew. Moo tax benn jigéen dakaa mosoon a wax boroom këram ci ñu jiitu woon ahlu salaf, ni ko ñun dey mën nanoo muñ xiif ak mar, waaye mënuñoo muñ sawara. Mu ni ko boo xëyee di wuti liggéey, na nga liggéey lu lew. Kon fexeel ba bu lekk lu xaraam. Bokk na ci tuub ga, nee na ngay lekk lu lew, ñoo xam ne kii tuub ga dafa dagan, dafa nekk tuub goo xam ne tuubu an nasiha la. Kon mbokk yi, loolu mooy sunu ñetteelu bind ci tuub gu sell. Fa tabarakallahu, ñu ñëwoon ànd koog yéen ci sunu seen bii di ZK TV, di ñaan Yàlla ñi ni topp ñëpp Yàlla defal leen tawfiix. Mu mel ni ñu taxaw ci tuub gu sell, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sellal sunu tuub, wan ñu dëgg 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 te toppaloo ñu dëgg, wan ñu dëgg dëgg neen te bàyyiloo ñu caaxaan. Ndax ku Yàlla gindi kenn du man ci yow dara, waaye ku Yàlla réeral tamit kenn mun laa jubalati. In uridu ila islah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.